Tàppuwoon xol yi, Sénégal du avancer.
C'est ça. Alors, en tant que candidat à l'élection présidentielle, donte recalé nañu leen, xam jàpp nañu ne bokk loolu lañ jàpp que amoon nga programme bu am solo boo proposé woon Sénégalais, ndax ki ngay jàppale ëllëg ci élection yi ñu jëm di nga ko imposer à ce que mu bàyyi xel évidemment ce programme bi nga xamante ne ni amoon nga ci yéene ak Sénégalais yi.
Ah oui, suñ premier point mooy loolu, parce que ñun dañoo am programme boo xam ne askan wi.
Mën nañ ci ñëwaat programme Li ci ëpp solo.
1 5 5 lañ def. 1 5 5 lañ jël def ko programme bi, mooy benn mandat de 5 ans, un mandat de 5 ans, cinq axes, cinq programme. Axes yooyu noonu mooy maanaam mooy cinq axes yi nga xamante ni moo tënk programme. Axes yi nag ay
Un mandat de 5 ans, c'est-à-dire benn mandat ngay def.
Programme bi benn mandat moom ngay def, c'est-à-dire du question mandat benn mandat ngay def, mais mandat bi ngay def dafa am contrat performance booy séq, booy wax ak Sénégalais yi.
Très bien.
Mooy benn programme kenn mënu koo liggéey ci ñaari mandat, parce que doo xam ba xam beneen mandat bi da nga falu wala doo falu. Moo tax ñu ne un mandat de 5 ans, cinq axes, jël l'homme mi nga xamante ni juróomi cër la yor muy nit, tudde ko programme bi. Bopp bi ñu tudde ko xam-xam, éducation. Loxo bi ñu tudde ko justice, sécurité. Beneen loxo bi ñu def ko emploi. Beneen tànk bi ñu def ko maanaam santé. Beneen bi des ñu def ko maanaam assainissement, environnement. Loolu mooy suñu programme. Jël nag li nga xamante ni lépp mooy programme yi nekk si biir te am solo, ñu dugg ko ci réew mi. Ndax gis nga nit, li ñuy njëkkee mooy nit da nga ko war a jàngal moo am xam-xam. Da ngay ñëw pour defar nit, waaye waloo defarum réew. Boo xoolee Mao, le premier maanaam après guerre mooy révolution du Chine bi mu jëlee réew mi, la mu wax mooy damay ñëw pour defar nit. Tey Chinois yi dañ leen a tàggat, ñoo gën a am discipline ci monde bi, ñoo gën a nekk ay citoyen, ñoo gën a jàpp seen njàmbur, seen yoon ne ko ci keneen. Kooku nit ki la defar par doo ko defar réew ma. Nit kooku nag jikko yi sénégalais ñoo yàqu ba pare. Nit ki mënuloo ko maanaam jox métier te tàggatuloo ko. Mais nit koo xamante ne da ngay toog sa kër, yeewu xëy suba teel, naan sa benn kaasu café, lekk sa xaaju mburu midi, toog si buntu garab bi di attaaye, bu 2 heures jëmi jotee nga dem añ, tëdd nelaw, naan réew mi doxul. Bu doxul ci yow yaa ko doxulut. Il faut que tamit ñu wax askan réalité. Ndaw ñi nga xamante ñoo ne si biti nii di lambar mbaalu di nettoyer yooyu, dañ leen pourquoi mu leen organiser, wutal leen foo xam spécial ay laawaas la, ñu wutal leen ay tenue di leen fay, ñu fay liggéey. Bu ko defee ndox mi maanaam di dugg foo xamante dafay amal njariñ, ñu fay roose.
Ñu
Mais tey jii bu ñu ñëwee tey, ku jóg raxas sa oto si mbedd yi, ndox mi di yàq, environnement bi yàqu, kooku amul njariñ. Oto yi nga gis ni yëpp ñu gaari si biti, wërta gaari si biti, dañoo warul ay parking yoo xam sous terrain la ak si kaw. Yooyu yëpp suñu programme la, defaraat environnement bi, sécurité bi ñu dolli ko, parce que sécurité mënut a am ci réew boo xamante ni stabilité amu fa, équité amu fa, parce que ñàkk équité mooy war alalu askan wi boo yemalewuñ ko. Buñ ko yemalewul day am day jur stabilité, te bu jëlee stabilité sécurité du am si réew mi. Moo tax ñu bëgg jël yëf fi askan wi delloo ko askan wi, parce que tant que defuñu ko, ndaw ñi dañuy gën di gàddaay. Parce que boo xoolee 450 000 jeunes gàddaay nañ fi diggante 2019 ba 2024 bii nii pour génn dem Espagne ak Amérique. Mais ñooñu ñëpp dañoo am ay carte électeur, parce que Macky Sall xam na ni ñi fi doon nekk, bu ñu fi nekkoon continuer ba élection jotee, ñoom dañuy wote contre. Te képp koo xamante ni tey yaa ngi génn dem Amérique, am nga passeport, aéroport nga jaare, avion bi 200 personnes la doon jël par jour. Lu tax ñu leen daa bàyyi ñuy dem? Parce que xam na ni ñooñu dem favorable leen, te loolu mi ngi ci électoral bi. Jafe nañu ñoom ñi ngi fi fekk nekkuñu fi. Leneen li stoppaan mooy bu fekkente ne tey jël nga mbirum santé, mais wér-gu-yaram moo war a fekk population, mais pour la war a fekk wér-gu-yaram. Moo tax ñu programme woon ni dañuy def li nga xamante ni mooy ay centre de santé ak poste santé yoo xamante ni dañ koy def maanaam ci commune arrondissement yi. Mbirum environnement bi wax nañ si tamit lu am solo, parce que dañuy def li nga xamante ne mooy des continuer li nga xamante ne mooy defar kër diine yi.
Donc am nga programme
Ba pare statut spécial bu Touba bi ñu jox ko, parce que man Touba programme woon naa fa 5 ans yi ma def 300 milliards francs CFA pour assainissement bi, ñu ko benn yoon. Loolu nag ku may àndal dinaa ko yëkk jox. Ba pare handicap bi ñu jox leen seen carte d'accès boo xamante ni dañuy faju duñ fay, ba pare ñu leen di dimbale.
Très bien.
Parce que handicap bi dañ leen di féetale ginnaaw. Loolu nag bu fekkente ñëw na, ki ma àndal daanaka li mooy sama programme.
Tout à fait.
Yërëm askan wi, dimbale askan wi, defar sécurité, jox ndaw ñu liggéey, ba pare nag yamale alalu askan wi ci askan wi.
C'est ça.
Képp ku sàcc alalu réew mi ñu teg la ci yoon.
Très bien.
Loolu laa gëm.
Mënuñu ñëw ba dem te waxuñu ka Karim Wade. Lan la inspiré?
Karim Wade li ma inspiré rek mooy jàmbar, doomu jàmbar, nit ku baax. Depuis daanaka Karim Wade bi mu génnee réew ba léegi, àjjuma la ma mas a woo téléphone, te bi ma woo maa ngi Poroxaan.
Muy woote boo xam ne woote mbégte la, parce que bi ma coupé wax naa ko xalifa général des mourides, ni ko Karim woo na ma, mi ngi lay nuyu di la siyaare. Fi ma wooyee béréb boobu noonu mooy bérébu yaakaar. Karim Wade bu nekkoon candidat mooy gagné.
Mais le fait que ñu ne.
Mais Le fait que ñu ne ma nekkul candidat, bett na ma.
est-ce que bettu la?
Parce que lu tax bett ma mooy dafa am benn xeex bu ñu xeex Karim Wade ak baayam, muy li mu nekk murit tax ñu xeex ko. Loolu il faut mu leer, parce que Karim Wade mënuma nangu yow Conseil constitutionnel nga sukkandiku ci benn décision Cour suprême le 4 janvier, Cour suprême atte Ousmane Sonko ko def condamnation définitive. Mu yónnee la ko, nga def sa décision bi ma jox, décision baa ngi nii bi ma Cour suprême jox, bi ma li nga xamante ni maanaam mooy Conseil constitutionnel jox décision bi. Li si def mooy kenn ku nekk am nga ko ak li tax ka ñu arrêté la, maanaam ñu baar la. Mooy Ousmane Sonko, li ñu ko baaree mooy dañoo am benn décision bu jógee Cour suprême la 4 wala ne yow dañ laa condamné définitivement, fii ba 5 ans mënutoo nekk électeur.
Ça muy
Yow léegi loolu boo ko accepté ci kii ngir dossier bu ñëw fekk déposé dossier, mais lan moo tax mënoo ko am si Karim Wade mi nga xamante ni déjà demandé na maanaam delloo nationalité am, décret bi yéex a ñëw, ñu jox la ko, nga ne non, parce que décret bi bi muy ñëw fekk na déjà nga déposé dossier yi, te la nekk si biir xam nañ ko de.
Mooy.
Moo tax ñu def enquête parlementaire.
Oui.
Ba pare demande.
Justement, enquête parlementaire
Moo tax ñu demandé ñu dissoudre, maanaam ñu tas li nga xam mooy conseil
constitutionnel. Mais fan la ñu mën a jëmee enquête parlementaire?
Mais fi ñu mën a jëmee mooy dañ ko def, déposé nañ ko, incha Allah dañ def réunion d'urgence.
Fan la ñu mën a yóbbu?
Fan la ñu mën a yóbbu mooy Leeral li xew, parce que lii duñ ko bàyyi nii.
Bu tënkoo quoi.
Parce que lii dañoo humilier yoonu murit. Parce que ñun Karim Wade adore le bàyyam def, mais Karim Wade ñun ñëpp amoon nañ sama yaakaar ndax taxawaayam ak pas-pasam. Ba pare tey mënuloo ne yow candidat murit bu jóg nga éliminé ko, éliminé Cheikh Abdou Bara Dolly, éliminé Karim Wade. Léegi yow kan nga jàkkalool? Te mënuloo maanaam conflit boo xamante ni bokk na si conflit bi ëpp doole ci réew mi, ëpp fi koom-koom, gën fee maanaam wéyee ndig, mën a wéyee ndigalu kilifaam, ba pare ñu yow doo am candidat. Mais koy kooku dañ lay seppi 5 ans yi ñëwaat. Xam nga Macky Sall maanaam bi mu faloo 5 ans yi, ñun gisoon suñu bopp, parce que ñun Seex Murid yi amoon yëpp ak bailleur yi amoon yëpp, ba si bugaan mii Macky Sall daanaka daana leen, jël Cheikh Amar, jël Moustapha Amdi Yacine, jël Serigne Mboup, kenn ku nekk tey nga nekkoon murid di liggéey yor ay milliards. Tey fexe nga maanaam ba Macky Sall am ak yow justice wala mu am ak yow fisc ba daane la. Léegi nag après léegi loolu dañ ko dund 12 at Macky Sall dañ koy continuer di ko dundaat. Mais murid il faut ñu jël seen responsable. Ah, te man dinaa ko jiite incha Allah. Réew mi ku koy yor Sëñ Tuubaa la koy jox.
Mi ngoog. Alors je rappelle que li ñu desee bariwul, honorable. Aujourd'hui lan moo war a doon sa taxawaay au sein de ce collectif? Ndax da nga fay nekk continuer xeex bi, wala am na yeneen jéego yu ngeen mën a samp ngir wéyal ces combats de principe?
Waaw, collectif bi dañ fay nekk di wéyal suñu xeex, di laaj li nga xam mooy suñuy àq ak suñu yelleef. Mais nag du teeka ñun kenn ku nekk am nga say sañ-sañ ak sa responsabilité ak sa waa coalition ak sa waa base bi nga dëkk, nga xool candidat yi, candidat bu la jàpp ni boo àndee ak moom mën naa gagner pour indi changement, nga ànd ak moom. Parce que nag jàpp naa ne réew mi moom, li Sénégal yi soxla bu ñu ko wor. Est-ce que ci opposition bi la nekk? Xaw ma. Est-ce que ci Amadou la nekk? Xaw ma. Parce que wax naa la léegi ni la Macky du Amadou. Mais wax naa la léegi Ousmane du Diomaye.
C'est vrai.
Léegi na la kaa mooy ñun dañuy observer, xaar, déglu candidat ak programme bi, ndax ku ñëwul si ñun déjà du la jàppale, ndax nit ki boo ko jàppale da lay nawloo, te ku amul seen yaakaar pour nga yërëm askan wi duñ ànd ak yow. Te réew mi duñ ko jëlee si loxo koy saw di ko dénk ko maanaam koy puub.
Mi ngoog. Alors.
Wasalaam, leer na.
Ni waaw, non.
Kon askan moom xam loolu te déglu ma nag.
Waaw.
Te xam ne dinaa jël décision boo xamante ni pour intérêt askan wi la. Askan wi bu ñu juumaatee ba fal koo xamante ni moo gën a yées Macky Sall 15 at yii nii.
Mais Ci politique la ñu nekk, ci politique la ñu nekk, foofu laay jeexale. Yaa ngi wax ne candidat yi ñu ngi lay seet si, mënuñu dàq aussi Amadou Ba, un candidat, même bu dee il est le candidat de la majorité, ñëw seet si ku mel ni Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly.
Waaw, mais da na ma seet si. Ñoom ñëpp ubbi naa leen samay bunt. Ku ñëw dinaa la déglu, waaye bu may war a jël décision la 5, dinaa waxtaan ak kilifa gi nga xam mooy sama sëriñ, Sëriñ Mountakha. Dinaa waxtaan ak waa Touba, dinaa jël sama décision.
Mën nga xaar Amadou Ba seet.